Jërëjëf Serigne Cheikh Mbacke Niang ci kàddu yu am solo yooyu. Kon ñu wéyal rek jataay bi, jëkkante ak waxtu wi. Xam naa ñaari kàddu rek moo ciy war a des, muy kàddu ndawal xalif général des mourides, te ki ko war a yëkkati di Serigne Abdoul Ahad Mbacke moom Serigne Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Bu noppee Serigne Moustapha Diatara yëkkati kàddu, ñu door a jox dongo yi neexal yi. Waaye bala ñu ko jox kàddu gi rek, ñu lim yeneen délégation yi nga xam ne ni ñoom itam teew nañ fi. Bokk na ci Serigne Amsatou Diakhaté moom soxna May Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, waa daayira Xuratul Ayni, waa kër Serigne Sohibou ci njiitu Serigne Abo Mbacke, waa daayira Xadaayul Fadaayil di sëti Serigne Fallou ci njiitu Serigne Cheikhouna Mbacke, ñoom it teew nañ. Serigne Muntaxa Jatara, waa daayira Sulumul Wusul, waa kër Serigne Mbacke Bousso ca Gédé, ñoom itam teew nañu. Serigne Xaban Mbacke yebal na ak njabootam di Serigne Abdou Fatah Mbacke ak Cheikhul Khadim Mbacke, waa daayira Rabitatu Khadimiya ci teewaayu Serigne Sohibou Thiaw, docteur Sohibou Thiaw, ñoom itam teew nañ. Kon ñu jëkkanteeg waxtu bi rek, jox Serigne Abdoul Ahad kaddu gi. Bu noppee Serigne Moustapha door yëkkati kaddu, ñu joxe neexal yi, daal di yëkkati jataay bi. Bismillah.
Waa kay, jërëjëf. Balaa sëñ Abdoulaye de daa am benn rectification boo xam ne dañ ko bëgg a wax balaa nit ñi yóbbaale, ndax dafa am erreur bu amoon ci génie en herbe bi. Mooy dañoo waxoon 13e législature, te day mel ni 14e législature la. Te suñu kilifa gi di bëgg a wax moo ko rectifier, muy lu am solo. Ñu koy sàkku bu baax nag ci yu mel nii, ndax barabu xam-xam saa bu ñu fa gisee ab erreur dañ ko war a rectifier ci saase, ndax mooy tax mu doon erreur boo xam ne du jàll daal, nit dañ ko yóbbaale. Mu lay nuyu baax sëñ Abdou Lahad, di la jox kàddu gi. Bisimilah.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem sa gan ñu tedd ñi fi nekk, muy sëñ Afe ak sëñ Cheikh ak ñi ñu àndal ñëpp jóge kër Alaaji Moon Maamun Ñang, di nuyu inspecteur ak mbooleem délégation bi teew yëpp. Di am mbégte di jël kaddu ci turu Cheikh Mamadou Muntaxa. Kaddu itam foog naa ne kenn ku nekk ñun mënoon na koo jottali, ndax lenn rek la, muy kaddu cant. Di la sant ci sa taxawaay, di la sant ci ni nga saytoo barab bi, di la sant ci ni ngay dundale xam-xam ci weeru koor gi. Foog naa barki démb nga jógee Maroc, taxawal fa mbooleem yoonu murit, liggéey fa liggéey yu am solo. Ba nga fa nekkee ba mu la jotee yàgg moo koy wax ba naan lii nag mooy li nga xam ne mooy des ci liggéey bi. Te booba mel na ne jataay bii mi ngi doon, ñu ngi ko doon wéyal. Loolu ñu di tegtale ne liggéey bi nos nga ko nosin woo xam ne daanaka kenn ku nekk mën na ko doxal, te loolu mooy li jafe, te loolu ak yéwén la ci xam-xam. Day mel ne Alaaji Moon Maamun Ñang mi Sëriñ Cheikh doon wax léegi, man ngaa bokk ñi nga xam ne ñu koy dond la ñu doon, te dañ leen soxla ci dëkk bi. Kon ci turu sëriñ bi dañ lay sant di la gërëm, di ko def ci mboolem turu yoonu murid bépp, ndax bu ñu la dénkee barab mel ni ak képp koo xam ne sëñ bi jël na dara dénk la ko, la muy xaar ci yow mooy nga doxal ko ci sa ay xalaati bopp ak ci sa ay initiative bopp yoo xamante ne bi dana dëppoo ak bëggam, dana dëppoo ak jublu sëriñ bi, te yow loolu mooy li ngay def. Waaye waru su laa dénk barab rek nga toog di xaar naan maa ngi déglu sëñ bi, maa ngi déglu sëñ bi. Loolu dimbaliwut sëriñ bi. Sëriñ bi bu la dénkee dangaa war a jóg nag seq ay jéego te la nga xam ne moom la la jàngaloon, ndax loolu mooy li muy séntu ci yow ba tax mu doy la wóolu la, boo noppee rendre compte ca loolu, te loolu yaa ngi ci. Ndax li ngay def nii foog naa ne àdduna sépp ñu ngi koy topp. Man maa ngi soog a ñëw, waaye bis bu Yàlla sàkk dama koy topp ci internet bi, te ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew ñoom ñoo koy gën a topp. Ndaw yi itam ngeen fi teg ñu dikk di ko fekkee, loolu itam da leen di day nampatal bëgg xam-xam ci ñoom. Kon li nga def day lu rëy rëy la. Kon dañ lay sant di la gërëm. Loolu nag ci ñun ñi la xam nekkul loo xam ne lu ñu bett ci yow la, ndax xam nañ ci yow lu bari. Barki dem bu ñëw nga ci kër ga wax lu bare bari ci diggante Baye Sëriñ ak soxna si, du ma ci dellusiwaat ndax loolu du place am, waaye daal ñi la xam moom nii nga mel nii ak sa taxawaay bettu leen.
Kon dañ lay ñaanal Yàlla rek mu yàgg, te sa njaboot gi ak ñi lay jàppale ñëpp itam ñu ngi leen di ndokkeel, di leen félicité ci taxawaay bu rafet bi, di leen ñaanal Yàlla rek mu dolli kattan gi, gën a namp, gën a leeral xel yi, ba lépp loo xam ne fas ngeen ko yéene liggéeyal sëriñ bi ci toolu xam-xam ngeen defe ko ni ngeen ko bëgg. Di dal di ndokkeel ñi nga ki nga xam ne moom lañ ko tudde woon, muy njabootu Alaaji Moon Maamun, Sëriñ Cheikh, nga joxal ñu ko Sëriñ Afe. Ñu ngi leen nuyu, di leen sant, di fedd lu baax a baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.